Waaw, sëriñ bi wax ne man daa dégg ma wax ne may wax sayiduna Abu Talib, sayiduna gi tam dégg ñu wax ne moom ma nga sawara, wal iyaazu billahi taala. Foofu de man li ma koy wax mooy Abu Talib day jëmm ju baax la woon joo xam ni way jur yonente bi la wu ndaw, mooy ki ñu baayam bu ndaw la doon, mooy doon way jur itam sayiduna Ali ibnu Abi Talibin karramallahu wajhahu. Doonoon jëmm joo xam ni itam yàgg naa taxawu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu ne itam defal na ko ci lu baax. Yonente bi itam bëggoon ko lool te wax ci moom it wax yu rafet ba tey. Te itam sëriñ bu mag bi dama gis ci Majmau Nuurayni ba muy wax xeeti yéefar yi, wax ne ñeent la: kufru inkaar, te mooy ki nga xam ne xolam xamut yàlla, làmmiñam it saxalu ko, waxut lu koy tegtalim ak ngëm. Kooku nee na mooy kéefaru ku mel ne Firawna mi waxoon ne maa alimtu lakum min ilahin xayri. Beneen xaaj bi mooy kufru juxuut, mooy koo xam ne xolam xam na yàlla waaye nag làmmiñam waxul lu koy saxal, ne kéefaruk iblis. Wax nag ñetteelu xaaj bi mooy kufru inaad, te mooy koo xam ne xolam xam na yàlla, làmmiñam it dana wax luy saxal ngëm waaye nag du jëf-jëfi diine yi. Neen loolu mooy kéefar gu mel ne kufru Umayyatu bnu Salt ak Abu Talib. Dal ci teg ne Abu Talib nag mooy ki nga xam ne moo doon taxaw yonent bi ci yaram, di ko jàppale ba màgg. Yonent bi woo ko ci ngëm, mu ne ko waa Quraysh daal lay bañ ñu gaafal ma, sikkal ma, sabote ma, bul woon loolu ma def li nga bëgg, waaye nag duma dañ mukk ci di la taxaw ak di la défendre ak di dox sa digganteeg ñoom ba duñ la mën a lor. Sëñ bi indi sax bii di nga xam ne moom la Abu Talib wax ne wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim xatta uwassada fi turaabi dafina fasda bi amrika ma alayka gadaadatan wabshir wa qirra bi daaka minka uyuna wa dacawtani wa caraftu annaka naasixi wa laqad sadaqta wa kunta thamma amina wa aradta diinan qad calimtu bi annahu min xayri adyaani albariyati diinan lawla almalaamatu aw xadaaru masabbatin la wajadtani samxan bi daaka mubina. Wax ne giñ naa ci yàlla ne duñ agsi ci yow mukk ndare bu dañoo jaar ci sama kaw. Loolu la Abu Talib wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko nag li ngay wax ak li ngay digle ak sa diine ji nanga ko wax ca kaw, bul ko nëbbu, te na nga bég te sa xol sedd, te xam ne li nga may woo woo nga ma ci, te man xam naa ne danga may labiré, waaye xam naa ne li ngay wax lépp dëgg la. Wala qad sadaqta wa kunta samma amina wa aradta diinan qad alimtu bi annahu min xayri adyaanil bariyati diina. Diine ji nga indit xam naa ne moo gën ci diine yi ci kaw suuf. Daal ne nag bu dul ko nag bañ ñu xas ma, la wajadtani samxan bi daaka mubina. Kon li nga bëgg ci man dinaa ko def, mooy fésal sama njullit, jëfandikoo maanaam ba ñëpp xam ko rek. Ginnaaw moom gëmoon na ci xolam. Loolu nag la ci sëñ bi wax. Te nag man li ma ci seetlu mooy ginnaaw sëñ bi nee na xolam gëmoon na mu Abu Talib, làmmiñam it daana ko saxal. Waaw, loolu kon ab tegtal la. Xadis bi nga xam ne itam moo nekk ci Buxaari te Ibnul Musayyib jële ci baayam, donte xadis boobu Zuhri moo ko nettali, te Zuhri ku taqoo nag Banu Umayya la, ci li boroom Siyaru A'laami Nubala Dahabi li mu wax, taqoo nag ñoom lool sax, ñoom ñëpp sax jaxasoo ak ñoom. Waaye teewul xadis bi nga xam ne mooy bi Abu Talib di waaj a faatu, te yonente bi wax ko ne ko waxal laa ilaha illallah, ma mën a doon aw lay ci ëllëg bu ma lay layal fa digg fa sunu borom. Abu Jahlin ak Abdullah ibn Umayya fekk ña nga fa, ñu naan ko daal bul bàyyi mukk diine Abdul Muttalib ji, di seq ko di wax ba mujj mu ne leen buñ ne ko ci loone, mu ne ala millati abi Abdul Muttalib, ngi ci diine Abdul Muttalib. Abdul Muttalib nag moo daa wax lil kaabati baytun, lil bayti, lil kaabati boog rabbun yaxmiihi. Loolu Abu.
Abdul Muttalib moo ko waxoon. Te Abdul Muttalib ci ñu yonente bi jaar la bokk, te ku ne xam na ne ci ñoom moom ñi yonente bi jaar ñëpp ñu sell lañ, ñu baax lañ, ñu Yàlla musal ci ak kéefar ak mbon la. Wa taqallubaka fi saajidina. Yonente bi wax na ci xadis bi imaam Muslim net li, te xadis bi amul sikk, wax ne man maata wa huwa yaalamu annahu laa ilaha illa allahu daxala al janna. Koo xam ne bi muy faatu xam na ci xolam, xam na bu wér ne laa ilaha illa allahu daxala al janna. Loolu yonente bi moo ko wax. Te itam suñ borom ci Alxuraan dafa wax ne faalam annahu laa ilaha illa allah. Ngoog loolu laa ci seetlu. Léegi nag lu mel ne innaka laa tahdi man ahbabta ak xeeti yeneen, am na beneen aaya boo xam ne dañuy wax ne ci moom la rotoon, te ci mi ngi ci riwaaya Buxaari boobu sax, nga xam ne moom mooy maa kaana lin nabii walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walaw kaanu uli qurbe min baadi ma tabayyana lahu. Maanaam aaya boobu nga xam ne dañu wax ne yonente bi ba mu jógee ci jotaay boobee da doon jéggalul suñu borom, ba suñu borom wàcce aaya bi, da ko doon bëgg, da ko wax ne ko danaa la jéggalul suñu borom, suñu borom far wàcce aaya bi, aaya ko jéggalul ko ne ko bul jéggalul yéefar yi. Maa kaana lin nabii walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walaw kaanu uli qurbe min baadi ma tabayyana lahum annahum asxaabul jahim. Ñu wax ne ci Abu Talib la wàcc aaya boobu nag. Lenn jafe-jafe bi mooy moom ci suurat Tawba la ne, te suurat Tawba Madina la wàcc, te Abu Talib moom ba muy faatu boobu ca Makka la woon. Loolu même Ibnu Xajar al Asqalaani wax na ko, moom it wax na ne loolu ishkaal la. Maanaam aaya bi wax gi ñu wax ne dafa wàcc ci Abu Talib, Ibnu Xajar nee na fiihi ishkaal, loolu noonu la ko waxee, li anna wafaata Abi Talib kaanat bi Makka qabla al hijrati ittifaqan. Waaw, te itam aaya bi dafa am feneen fu ñu wax ne fa la wàcc itam, mooy bi mu ñëwee ci xabru booy juróom bu jigéenam te wax ne dinaa ko jégalul Yàlla, ñu wax ne foofu la wàcc. Wante ñaar yooyu yëpp itam waaw, borom xam-xam yu bare bare nanguwuñ loolu, ñaar yooyu yëpp nanguwuñ ko. Nga kon daal Abu Talib moom lu alal aqal ñu sàmmonteeg teggin, ndax ginnaaw moom ku yonente bi fonkoon la, ku baaxoon ci yonente bi la, ku yonente bi bëggoon la itam. Te itam am na ay borom xam-xam yu jàpp ne sax jullit la, ay waxam it loolu lay tegtale. Lii sëñ bi wax nii, walaqad alimtu bi anna diina Muhammadin min xayri adyaanil bariyati diinan wa da'awtani wa alimtu annaka saadiqun wa laqad sadaqta wa kunta thamma amina. Wax yooyu nga xam ne day tegtale ngëm. Te gis nañ ci Alxuraan it dañuy wax muminu ali Firawna, wa qaala rajulun muminun min ali Firawna yaktumu imaanahu, maanaam waa joo xam ne ci waa Firawna la bokkoon, waaye daa gëmoon Yàlla ba pare nag di ko nëbbu nag, nga xam ne jëfu ko ci kaw, wanewu ko ci kaw, ci xolam la gëmoon. Te kooku suñu borom la ko tuddee mu'min. Ak yi deme noonu te mu bari lool. Boroom ki ñuy wax Ahmad Zeyni Dahlaan def na ci téere bu am solo boo xam ne mi ngi ko tuddee Asnal Matalib fi Najaati Abi Talib. Téere boobu téere bu am solo la boo xam ne am na ko ñuy wax Xasan Ibnu Ali As-Saqaf taxqiq na ko. Téere bi téere mi ngi ci internet sax yaakaar naa, téere bu am solo la boo xam ne dajale na ca mboolem yi ma wax yëpp. Xasan Ibnu Ali Saqaf moo ko taxqiq moom it ab muhaddis la bu jàmbaar sax nag. Mi ngoog kon yonente bi ginnaaw moo xam ne nañ ko fonkle ak njabootam, wax ne bala ngeen am ngëm dangeen ma bëgg bëgg sama njaboot, tax na sàmm teggin daal digganteem ak mbokkam yooyu yaakaar naa moom lu yell la. Te itam buñ ne sayiduna itam, xam nga sayidu moom mooy ab sang, waaye fii ne gis nga buñ ko doon tekki ci tubaab dañoo xam monsieur nangam rek, monsieur nangam. Léegi te gis nañ sayiduna ki ñuy wax Saad Ibnu Muaz, keroog ba muy ñëw yonente bi da wax waa ansaar yi ne leen qumu li sayyidikum, ngeen jóg ngir màggal seen sang bii. Te xam nga ba muy nekk seenum sang boobu dugguñ sax ci jullit, ndax moom ci kilifay ansaar yi la woon, te njëkk loolu njëkk jiitu na maanaam ñuy dugg ci kii, ñuy dugg ci jullit gi. Mi ngoog yooyu daal ak yi demee noonu Moo tax xëy na boo fekkee wax naa Sayyidina Abu Talib, loolu rek moo tax moo koy wax. Sayyidina Abu Talib ku yonente bi fonkoon la te bëggoon ko. Mën nañ cee indi ngir wane bëgg ko yonente bi bëggoon. Am na sàmm arab bu mas a ñëw ci yonente bi di ko jàmbat bekkoor bu metti ak maral bu metti, def ci xasida ataynaaka wal adraau yadma labaanuha waqad suxilat Ummu sabiyi an tifli, ba àgg ci wax ne wa laysa lana illa ilayka firaaruna wa laysa firaaru naasi illa ila rusuli. Ndax ne ko ñoo ngi ñëw fi yow, waaye jaaxle nu indi, ndax sunuy jigéen ñi yore ay doom di leen nàmpal sax amatuñ luñ nàmpal seen doom ngir bekkoor ak tumuranke. Buñ dee nag ba jaaxle amuñu fenn fu nu daw jëm fu may ci yow. Sam arab bi mu waxee xasida googu, yonent bi daa jooy jooy yu metti ba ronkoñam tooyal sikkinam bu sell ba, sallallahu alayhi wa sallam. Mu jug yéen yéeg ca mimbar ba wax ne allahumma asqina gaythan mughithan adban tayiban nafian gayra daar ajilan gayra ajil. Bi mu daata àggale kàddoom rek ci la taw bi tàmbali, taw bu bari ay fan nag yoo xam ne dafa mujj nit ñi di yooxu naan danañ lab. Yonent bi wax ne ree ba ay diggañam feeñ, mu wax ne allahumma xawaalayna wala alayna, taw bi daal di bàyyi. Ca la wax nag ne Abu Talib day yéem na ma tey ji de, bu ko fekke woon xolam dana sedd. Daan ne ku may waxal, ku may fàttali ba itam moom waxoon. Seydina Ali ne ko xanaa danga bëgg a wax dama wax ne wa abyada yustasqa algamaamu bi wajhihi thimaalul yataama ismatun lil aramili. Boroom xar kanam bu rafet bu tàlli bu weex bi nga xam ne ci lañuy baaw naane, bu ko asamaan si séene rek dal di taw, nga xam ne mooy wéeruwaaye jirim yi, di ki nga xam ne mooy yiir ak di dimbali mboolem ñi nga xam ne dañoo ñàkk ay boroomi kër te aji ndimbal. Bayit woowu mi ngi ci Saxiixu Buxaari. Ibnu Xajar Asqalaani wax na ne juróom-ñetti, maanaam xasida la goo xam ne mat na 80 bayit yoo xam ne Ibnu Ishaq indi na lépp. Waaw, mi ngoog, mi ngi jeexe, xasida gudd la, mi ngi jeexe ci li mu wax ne wala shakka anna Allaha rafiu amrihi wa mulihi fi dunya wa yawma tajaaduli. Xam nga loolu nga xam ne tudd na sax àllaxira, Yàlla dana yëkkati mbiram ci àdduna ak ëllëg yawmal xiyaam. Wax yu bari na la, mi ngoog. Kon buñ waxee ne boo déggee ñu ne la ma nga sawara, te yonent bi wax ne la'allahu tanfa'uhu shafaa'ati yawmal qiyaama, wax ne xëy na sama rammu, xëy na ma ramm ko yawmal qiyaama, wala dinaa ko ramm wala yu deme noonu. Yonent bi xam ngeen ne ab jullit lay, maanaam jullit ñi ñoom lay ramm. Yéefar moom suñu borom wax ne laa tanfa'uhum shafaa'atu shaafi'iina. Waaw, moo tax ab jullit rek lañ mën a ramm. Loolu moo tax mën nañ ko cee tegtaloo nga ak yéene demee daal. Waaw, su yonent bi moo wax shafaati li ahlil kabairi min ummati, inna shafaati li kulli muslim. Yonent bi moo ko wax inna shafaati li man maata laa yushriku billahi shay'an. Kon fekkee yonent bi dana ko ramm rek, kon loolu mën naa tegtale ak njullit itam. Maanaam du képp koo xam dugg na sawara rek fi ni ab yéefar la. Jullit ñi dana ci am ñoo dugg sawara. Loolu lu koy tegtale bari na lool ci diggante alxuraan ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana aaye lool ñuy lor, ñu di ko lor ci ay jege ñaaleem. Am na koo xam ni doomi Abu Lahab la, mooy Durra. Xisa bu siiw la boo xam ni xadis bi mi ngi ci Seydina Abu Hurayra moo ko nettali, te ñu bari Haythami indi na ko ci Majmau Zawaid, Tabaraani indi na ko itam al Mu'jamul Kabir, Ibnu Abi Asim itam indi na ko fil ahadi wal mathani. Moo wax nag ñoom wax maanaam mooy Durra moom bi dafa ñëw ci yonente bi di ko jàmbat. Nit ñi dañ ko daa reetaan ak di ko xas, di ko wax ne moom doomi Abu Lahab la, te Abu Lahab suñ borom wax ci alxuraan ne dana dugg sawara, tëkku ak yooyu mu ci wax yëpp, wa imraatu xammaalatul xatab. Loolu nag ñu ko ci daa saboote ak di ko ci gaafal ak di ko ci sikkal.
Yonente bi nag ba mu ko déggee dafa yéeg ci kaw mimbar ba, daan ne nit ñi: yéen nit ñi, ayyuhan naas, maa li uudha fi ahli, lu tax ngeen may lor di ma wax wax ju ñaaw di ko jaare ci samay ñoñ? Waaw, daal nag am na benn riwaaye boo xam ni dafa wax ne maa baalu aqwaamin yu'dhunani fi qarabati, man aada qarabati faqad aadaani wa man aadaani faqad aada Allaha taala. Am na ñoo xam ne dañ may lor ci di wax lu ñaaw ci samay jegeñaale, te képp ku wax lu ñaaw ci samay jegeñaale lor nga ma, te ku ma lor Yàlla subhanahu nga lor. Waaw, loolu yonent bi moo ko wax. Kon lu mel noonu ak xadis yu mel noonu jar na. Walladina yuduuna rasulallahi lahum adabun alim, loolu suñu borom moo ko wax ci alxuraan. Ami ngoog, kon daal loolu mooy liñ ci mën a wax. Am na nag borom xam-xam yu bari yoo xam ni moom jàpp na ni ay ab jullit la. Waaw, loolu bari na, ku mel ne Subuki, yaakaar naa al-Qurtubi ak ñu baree bari. Ahmad Zeyni Dahlaan ci Asnal Matalib fi Najaati Abi Talib tudd na ci borom xam yu bare bari yoo xam ne dafa wax ne ñoom dañoo jàpp ne ab jullit la. Tàmbale ko ci al-Allaama Sharif Muhammad ibnu Rasul Barzanji mel ak al Ajhuri ak at-Tilmasaani ak al-Xaafid Suyuti Shafii ak Ahmad ibnu al-Xusayn al-Musili al-Xanafi ak Muhammad ibnu Salaamat al-Qudaai ak Qurtubi ak as-Subki as-Saaraani itam, Cheikh Saaraani. Waaw, Ibnu Xajar al-Asqalaani itam wax na ci Fathul Baari ne Suhayli wax na ne gis na ci lenn ci téere yi Mas'udi mu wax ne jébbal woon na, doonoon na jullit. Waaw, ba tey ñi nga xam ne ñoo taarif ci dañ ko jagleel rek tegtal yi tegtale ak ngëmam bari na, borom xam yu bari bari, bokk na ci Bughiyatu Talib li imaani Abi Talib wa xusni xaatimatihi, ki ko taalif mooy al allaama al Barzanji. Téere boobu nag léeg-léeg ñu askan ko Imaam Suyuti, waaye Barzanji moo ko def. Isbaatu islaami Abi Talib, am na téere bu tudd noonu, ki ko taalif mooy Muhammad Muin al Hindi as-Sanadi al-Xanafi. Am na beneen téere bu ñuy wax as-Sahmu Saib li kabidi man aada Aba Talib, ki ko taalif mooy Abul Huda Muhammad Afandi ibnu Hasan Sayyad ar-Rafaa'i. Am na beneen téere bu ñu tudde Gaayatul Matalib fi baxthi imaani Abi Talib, ki ko taalif mooy as-Sayyid Ali Kabir ibn Ali Jaafar al-Husayn al-Hindi al ilah al ila abadi xëy na dëkk la. Am na beneen téere boo xam ne ki ko taalif mooy Faydul Waahib fi najaati Abi Talib, ki ko taalif mooy Ahmad Faydi ibnu Ali Arif al-Xaalidi Rumi al-Xanafi. Am na yeneen taalif itam lu mel ne Abu Talib Batalul Islam, moom ki ko taalif mooy ay Xaydar ibnu al-Allaama Sayyid Muhammad Saïd al-Urfi. Am na yeneen téere itam yoo xam ne dañ koy wax yu bare bare bari. Waaw, am na Mu'jamu ma allafa ma ullifa an Abi Talib alayhi salaam, loolu ab téere la boo xam ni noonu la tudd bokk, maanaam loolu noonu la tudd, ki ko taalif xëy na ab siixa. Waaw, bu dee siixa yi ñoom imaam yi ñoom bu at-Tabatabai ci al-Mizan wax na ne ñoom mboolem riwaayaat yi ñu am ñoom yu bare bari bari la yuy tegtale ngëmam, yuy tegtale ne moom jébbal woon na, ngëmoon na itam. Mi ngoog muy dem daal, ñoom amuñ ci wuute moom, te dañuy wax ne ci al-Xuseyn lañ ko jële, sëtub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak yaakaar naa Abu Jaafar, yaakaar naa Abu Jaafar Sadiq wala waajuram. Ñoom la wax ne jël nañ ci ñoom ay riwaayaat yoo xam ne wér na ci ñoom ci ay donte nag ñoom wuute nañu ñoom ñuy natte. Kon daal loolu daal bu àndee xëy na moo tax léeg-léeg nga dégg mu wax Sayyiduna Abu Talib, ngir rek sàmm teggin suñu digg ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ak xel mu dal ci ne ginnaaw xolam gëmoon na, te sëñ bi nee na xolam gëmoon na, làmmiñam daana ko saxal ngëm gi, lu mën a xew rek moom yonente bi suñ borom nee na ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Suñu borom dina ko jox, di ko jox ba mu gërëm, te bàyyam bu ndaw boobu nga xam ne da ko fonkoon, yaakaar naa ci lam koy jàppalee ci lay bokk. Ak it bëgg a wuuteeg itam, ndax ginnaaw siyan yi ñoom ñi topp Seydina Ali te xaw ci ëppal, ñenn ci ñoom te ëppal lool, ñoom gis nga dañuy ëppal ci waajur yi ku mel ne Seydina Muawiya, di ci wax ne ma nga moom dañuy wax ne ab yéefar la moom, muy Abu Sufyaan, dañuy wax ne ak njëbbalam wérut, loolu dañ koy wax moom, di ci wax ne mina tulaqa. Bu dee nawaasib yi itam, te mooy ñi ëppal te nekk ci ànd ak Seydina, ànd ak nekk ci banu Umayya te ànd ak Seydina Muawiya, ñoom it dañuy wax ne Abu Seydina Ali waajuram jub jullit. Loolu nag ñenn ci ahlu sunna xëy na dañ leen ci fekk si, waaye daal yooyu daal xam naa ku ci mën a génn daal te am rafet njort ci waajur yonente bi daal moo gën, te man ci loolu lay jéem a ne. Maa ngi koy jéggul, maa ngi jéggul nag guddal gi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.